Salaamaaleykum mbokk yi, mbokki internet Univers Info TV. Tey ñuy ñëwaat fii ci Géejawaay seet si benn ñaankat ñu koy wax Baye Fall Diome. Baye Fall Diome di fajkatu cosaan, ñu fekk ko fii tey ci Géejawaay ci këram, war a waxtaan ak moom ci lu bare bare bari. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, ñu leen di siyaar bu baax a baax. Noo ngi ni ñu jiital nag ci siyaar bi ak nuyoo bi sunu sëriñ di sunu wasila di sëriñ Mbacke Fall moom sëñ Ngunda. Ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax, di ñaan sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Di siyaare ba xalifa Baye Fall sëñ Sey Jëmb Fall, di nuyu sëñ Muntaxa Mbacke moom sëñ Basiru, di ñaan yàgg fi loolu te wér.
Baye Fall Diome di fajkatu cosaan, jamono ji toll foo xam ne nii ñi naan mën a mën a dafa bari, mais mbooloo mu ñu baree bari daw wut si la, liñ fi fekk la wala lu xew la?
Waa ñaare doomu aadama ñoom ñaare fi nu am yaakaar rek ñaare dañ fay jubali, ndax ni nga ko waxee rek yëngu yi bari na ak xeeti tawat yi, aajo itam bari na lool, ba tax na ñoom ñaare fu nu am yaakaar rek dañuy dem wuti ko fa. Di ñaan nag yaakaar ji nam bu ñëwee Yàlla nañ fekk lu kawe seen jort ci barkeb Sëñ Tuubaa mi yaakaar. Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim.
Mën nañoo xam Baye Fall Diome ci lan la gën a foor ci wàllum ñaan, ndax mbirum ñaan ku ci nekk dafa am côté boo xam, wala yow ci côté yëpp nga foor?
Waaw, wàllu ñaan moom aajo ju mën a doon bu cam doon aajo ju sa borom gërëm, mën nañ cee ñaan. Waaye bu fekkee loolu dafa jàll, jamono dafa toll foo xam ne booy xool sëñ Xaadim yëngu-yëngu sëy yi bari na, ñaari jafe-jafe yi, xuloo yeeg ak réeroo yi, ak it ki nga xam ne ñaari day jël soxna ba noppi te seeni mbir du ànd, nga xam ne laata ànd ba dafa am lu war na jiitu, muy li ñu tudde maanaam wàllu seet. Loolu itam dañ ci yëngu baax a baax. Seet bi ci njëkk, ñaar day nit day seet ci wàllu yaramam ak li koy yàqal mbaa li koy gàllankoor. Loolu tam ku mu mën a doon, su ko Yàlla dogalee ba nu jokkoo mën nañ koo seetal, wax ko ca loo lam xam ak lu nga xam ne xamu ko ci boppam. Bu loolu jàllee, ki nga xam tam day am ku mu bëgg te bëggante ni maanaam taxut itam diggante ànd, waaye kooku bu fekkee ni lu jiitu mu cay tàbbi maanaam waxtaan na caa ñu mbaa mu ñëw seet si nu, danañ ko xool diggante ba, bu ko defee bu àndee ñu ne ko ànd na, su fekkee diggante bu jara moytu la it ñu ne ko moytu gi moo gën ànd gi, waaw.
Maanaam mbirum sëy Baye Fall Diome dana ci seet, dana ci ñaan, mais bu fekkee diggante bi àndul, est-ce que am nga ci pexe pour man kaa tourner ba mu ànd?
Waaw, am na ci loo xam ne mën na koo dànk. Am na ay ñaan, waaye la gën mooy bala nga ciy dugg nga seetlu ko, bu fekkee gënul nga moytandiku ko. Loolu sëñ Xaadim moo ci gën. Moo ci gën.
Jamono ji ñuy bare bare di wax ci mbirum comme wàllum ndoxum siti wala feebar yi nga xam ne nii ay feebari biir la yu nëbb yooyu, ndax am nga ci ay tegtal?
Waaw, loolu tam sëñ Xaadim dañ ciy yëngu wax dëgg Yàlla. Ndoxum siti moom képp koo xam ne sonal na ko, bu ko Yàlla dogalee bu nu seetsee am nañ saafaraam, mën nañ caa ñaan ba mu yëg ci tawfeex, ndax bëri na lu muy yàq ñu teg ko leneen fekk bu loolu siti kese la booba. Bëri na lu muy feeñee ci doomu aadama. Ñii day dagg seen karaw, ñii day manifeste wane noo xam ne ñun maanaam bu nu ko joxee ay garab mu jëfandikoo comme niñ ko waxee, insha allahu taala dana ci yëg ak soppeeku bu baax ak tawféex ci kàttanu Yàlla.
Ñi nga xam ne ni nag dañoo yor mbirum liggéey, bu doxee ba mu yàgg mu soox, ñu naan ay liggéey la ak yooyu, parce que mbooloo mi lay seet si dafa bari, maanaam loolu daal moo yéem nit ñi.
Waaw, wàllu liggéey wax dëgg Yàlla bu dee ci place dañ ci yënguñu bu baax a baax. Ñaar tam nit nekk ci barab mu dox, am ñoo xam tam dañ koy iñaane doxin woo muy dox, nga xam daal da koy jural sax ñu koy xeex. Ñooñu sëñ Xaadim saa bu nu ñëwee insha allahu taala mën nañ caa ñaanal jox leen muslaay yoo xam ni ñi leen di xeex duñ leen mënal dara. Bu fekkee tam barab la boo xam ni nit ki da ciy yëngu ca maanaam mu taa dox, maanaam bu ci Yàlla ne bu nu seetsee danañ ko ci ñaanal ba mu dox lool ba kawe njortam insha allahu taala. Waaw, loolu moom dañ ci yëngu baax a baax a baax a baax, dañ ci yëngu baax.
Maanaam ci wàllu ñi nga xam ne nii ba tey ay ndaw lan bëgg a génn réew mi dem bitim réew, am na ñu la ciy seet si ndax ñooñ seen aajo?
Waaw, loolu tam ba tey wax dëgg Yàlla am na ñun ciy seet si. Xam naa ñu bëri ñu ngi dégg sunu kàddu.
Jëflante nañ ci ay doomu aadama it ba sama borom may na ci ndam. Waaw, ku bëgg a tukki bu ci Yàlla andee dañ ciy ñaan, moo koy lijjanti ay kayit ak yu mel ne dañ ci yëngu. Ba ci wàllum faj mi, mbirum hémorroïde, wax dëgg Yàlla bëri na ñu mu sonal, bëri na ñu muy yàqal.
Hémorroïde.
Bëri na it ñoo xam ni wax dëgg Yàlla kenn ku nekk ak xam-xam ak nam ko jàngee. Waaye bu ci Yàlla àndee, ki nga xamante ni da koo am, moo xam muy bi nëbb, moo xam muy bi feeñ, su ko Yàlla dogalee buñ ci jëflantee incha allahu taala dana ci sant bu baax a baax a baax a baax. Moom bokk na ci li ñuy faj, waaw.
Bokk na ci li nga xam ne ni yéen a ngi koy faj mooy mbirum hémorroïde.
Waa hémorroïde, waaw, dañ ci yëngu bu baax a baax. Dañ ci yëngu, waaw, dañ koy faj.
Léegi Baye Fall Diome, fajkatu cosaan la, ñëpp xam ko. Moom ci wàllu rab, rab sonal nag ndaw ñi de ak mag ñi sax.
Waaw, rab moom bëri na lu muy yàq, bëri na lu muy gàllankoor. Am na tam ñoo xam ne dañ koy am mu doon comme rabu cosaan, waaye nañ ko war a toppatoo ak nañ ko war a fonke duñ ko bàyyee sax xel far ba di ko toppatoo. Am ci ñoom tam daanaka day am lu leen di laaj rek, bu fekkee defuñu ko nag maanaam rab ba tàmbali di leen yàqal. Siiw na ci ñu bari naan day dem ba ñaar sax mën naa gedd. Gedd gi mooy rab mën naa jàpp nit di ko laaj nangam, bu ko génnee rek Yàlla mën naa dogal jàmm daal di am. Waaye su fekkee génnoo ko mën naa dem ba day yokk loxoom, comme ci misaal bu doon ginaar la ko laaj, day yokk loxoom laaj ko xar, saraw xar. Su dee ba génnewu ko mën na koo laajaat leneen. Bu demee nag ba nga xam ne moom du waxut ci moom dara, mën naa dem na ba di ko jural ay yàq-yàq. Waaye lu mu ci mën a doon, wax dëgg Yàlla, bu dee ki koy daanu moom moo koy tëral, ah kooku moom duñ ci yëngu. Waaye bu nga ki nga xam ne rab da koy yàqal nii rek moom bu ñëwee mën nañ ko cee ñaanal bu baax ba mu yëg ci tawfeex.
Gis nañ ay mara yoo xamante ne ñii dañuy seet, ñii dañuy listixaar. Yow ci ñaar yooyu ban nga ci faral di def?
Waaw, maanaam man damay seet seetu jooni jooni. Bu nit ki ñëwee toog nii dama koy seetal. Su fekkee tam koo xam ne maanaam dafa sori ak lu ma sori sori, su ñu xamee turam ak turu waajuram dañ koy seetal, wax ko li nga xam ne moo ne ci moom bu ko Yàlla dogalee. Ba tey listixaar mën nañ ko. Waaw, waaye bu dee seetu jooni jooni, ki nga xam ne dafa ñëw toog léegi mën nañ koo seetal léegi, muy ko jege muy ko sori, comme ci ma doon rek, incha allah taala.
Seet yi booy seet da ngay gis wala des fois doo gis li nga xamante ni moom ngay ñoom ngay seetal? Ndax aussi tamit ci li nga xamante ni moom ngay yëngu muy wàllum faj ak ñaan, ndax mos nga see jëflanteeg ñoo xamante ni dem nañ ñëwaat ni seen aajo fajuwul ak yooyu noonu?
Waaw, loolu da xanaa wax dëgg Yàlla, loolu moom néew na lum ñu dal. Néew na, ndax itam li nga xam ne moo nu gën a ñimeloo mooy lu ñu tijjee suñuy kàddu. Ndax lii nu yëngu tam wax dëgg Yàlla dañ ci am ndigal, léeg ñu doonu ko itam sunu maam. Waaye loolu lépp ak gëstu baak lépp ndigal li da ko ëpp doole. Ndigal liñ ci am nag moo tax ñu gën cee ñime, ba tax na loolu tam mooy sunu ijaaba, mooy sunu fasaaxa, mooy sunu lépp. Lu mu ci mën a doon tam bu fekkoon tam dañ koo gëstu te amuñu ci ndigal it, wax dëgg Yàlla kon jokkoo bi ak jotaay bi sax du am. Waaye ndigal loolu ñu ci am nag, ndax lii wax dëgg Yàlla day yaatu ci Sénégal, day génn sa réew mi. Kon ñi nga xam ne xam nañ ma, xam sama kilifa it, xam nañ bu wér ne lii may def am naa ci ndigal. Ba waaw, ndigal loolu nag li fépp fuñ ci toll moo na fa tollale. Ku aajoom faju it dañuy jàpp ne ndigal loola moo faj aajo ja. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant bu baax. Waaye ñu bëri bëri ñu ngi ci jëflante, ñu ciy sant. Sunu lépp nag ci lañ ko yor, di ñaan na Sëriñ Tuubaa ak sunu sëriñ bi ñu sukk jébbalu mu gën a yokk bu baax a baax a baax, bañ ci gën a mën a faj aajoy jaam yi.
Ku nekk bitim réew sori, nga xam ne ni tey daa bëggoon Sëñ Baye Fall Diome faja aajoom, nan lay jëflanteeg moom? Day yónnee ay bagage wala fii lay toog defal ko li mu koy defal?
Waaw sëñ Xaadim, loolu moom lu ci ne mën naa ne, ndax boo xoolee ci nasaraan bi day envoyé crédit mbaa wala mu yónnee Orange Money wala Wari, ca kam ko yónnee du ko gis, te loolu saahir la. Kon nu nit loolu ci ndimbale sëñ bi fu mu ci mën a nekk bu nu jokkoo incha allah taala mën nañ koo ñaanal ba aajoom faju. Am na ci yoo xamante bu aajo yónnee ñaare dañ koy yóbbante, su ko defee ki nga xam ne dem ca foofa mën ko koo jotal. Yenn saa ñu yëngu ci ay nit ñoo xam ne ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi feneen, ñii ñu ngi ci yeneen dëkk yi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy jëflante bu baax, di ci sant bu baax a baax a baax a baax. Waaye fu waaye mën a ne incha allahu taala, maanaam ndax ñaan moom ginnaaw dañuy ñaan, te la ca ëpp gën a ëpp yaakaar mooy comme lii ma la wax. Rawatina nag ñun Baay Faal yi, lépp loo xam ne am nañ ci ndigal ñeme nañ ca loola, waaye lépp loo xam ne amuñu ci ndigal nag ragal nañ ca loola, ca loola tam dañ ko daal di jël teg ko ci suuf. Sëñ Xaadim, kon ci doole yi ndigal loolu, ku nu masañ jëflanteel aajoom faju na jàpp ne sëriñ bi la, du ñun. Waaw.
Baye Fall Diome no maam day ñaan ci nooraani yu ak sulmaani yu, wala moom ci benn fànn bi rek lay ñaan?
Waaw, ñun comme li ñuy liggéeyee sëñ Xaadim, comme ni ma la ko waxee rek, lu yenn ay yëfi mag la.
Ñaar tam nit dégg dara defe ni na mu ko déggee dafa aram comme wàllu xaatim. Te fekk xawaatim ku ko mën a dagg day jël benn aaya alxuraan wala nangam wala benn saar, maanaam calcul ko, xam yam cay nam koy doxale ba dagg ca xaatim. Moo xam muy musallas wala murabba wala mu xamas wala bu mu ci mën a doon. Loolu lépp wax dëgg Yàlla jàng nañ ko ba man ko, waaye ñu ngi ciy liggéey bu baax. Bu dee wàllu reen it lu mu ci mën a doon, lépp solo mooy looy def rek nga xam ko. Loolu moom lu am solo la moom, fu waaye mën a ne dem ñaankat, loolu moom lu am solo la ci liggéey bi. Ndax dégg ne nangam day nangam rek nga ñëw jël ko te yow xamoo loola na nga ko war a jënde, xamoo na nga ci war a liggéey, xamoo loo ko war a booleel. Loolu it wax dëgg Yàlla lu mat a tey la, lu mat a tey la. Secret bu dee yenn saa yi ñu sunguf am na fu muy jaar laata muy doon sunguf. Kon ca wutin wa am na noo ko war a wute. Am na tam loo xam ne du waxu média, duñ ko weer nag ci média. Wax dëgg Yàlla du waxu média, ay mbiri biir la yoo xam ne ku sama borom defal tawfeex ba nu jëflante. Ah, maanaam daal xam naa kooku mooy mën a ci lañ cee gën a mën a yaatale. Waaw, ci lañ ci gën a mën a yaatale ci kàttanu Yàlla. Waaye am na loo xam ne wax dëgg Yàlla du doon waxu média. Noonu daal la mbir mi demee.
Kon daal mbokk taalibe yi, Baye Fall Diop mi nga xam ne nii moom la Sénégal yëpp di wër, ndax képp ku aajoom faju ñaare man ñi may wax sax ne ma jaar nañ ci yow avant lii dafa bari. Te képp ku ma ci gëstu it dana am la nga waxanteeg moom def nga ko, ndax say mbir jafe na. Maanaam ci wàllu seer da ngay laaj xaalis bu bari, ndax ñaankat yi wax ñu ne ñaankatu Ndakaaru yi moom seen dañoo seer la, ndax àgg nga foofu?
Waaw, loolu sëñ Xaadim mi ngi aju ci maanaam nit ki yitte ji muy ñaanlu. Ndax ñaare loolu ñu naan rabu mag bal bu mag koy daane, loolu mooy lu wér. Waaw, ndax wax na ne bu fekkee da ngaa jël bal bu mag sax dóor ko am picc ci misaal, balu fetal boo ko dóoree picc, wax na ne day tas ca doo ndawalu de maam nga ñàkk sa bal. Lu ci nekk dafa am lu mu laaj. Ñaare nag ci ñaan wax dëgg Yàlla ñu jëflante ak ñoo xam ni ñoom am nañ pas-pasu weexal na lu bari, waaye seen kàttan du ko mate. Su boobaa nag ndax liggéey bi liggéey.
Ñu ne bu mu dem. Loolu loo ci man moom?
Waaw, loolu tam yaatu na, waaye loolu sëñ Xaadim kaaraange rek. Kaaraange ak muslaay mën naa musal jaam bi ci lu bare bari. Xeex bi nga xam ne sax da ngaa gis ki ngay xeexal moo gën a neex a maanaam moo xaw a sax tane, waaye ñaari dem xeex yoo xam ne
Gaay doo leen gis.
Ñi ngay xeexal doo leen gis. Am na ci mbir yi, am na ci weneen geneen anam gi. Waaye ginnaaw wàllu média la nga xam doo mën a leeral lépp. Fi ñu ci mën a waxee, su ko Yàlla dogalee ki nga xam ne moom la ñuy xeex ci barab bi ak barab bu mu mën a doon, bu jëflante ñun danañ ko jox loo xam ne bu ko xasee jëfandikoo, bu soobee Sëñ Tuubaa ñu koy xeex duñ ko mënal dara. Incha allahu taala. Waaw, loolu moom wet googu moom sant nañ ci baax sëriñ bu baax a baax a baax.
Waaw sëñ bi, bëggoon nañ aussi nga wax ñu koo xamante ni bëggoon na la gis fii ci Ndakaaru, fan la lay fekk ak sa numéro de téléphone, nga jàllale ko ci baaru écran bi, wax ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan sa numéro pour ñu mën la jokkoo ak yow mu yomb. Waaye bëggoon naa aussi nga ñëw ci li nga xamante ne mooy wàllum bayre, parce que am na liggéey yoo xamante ni pour nga def ko, pour nga sori ci, foog nga am bayre, ndax da ngay jëfandikoo clients yi ci wàllum bayre ak aussi feebar yi nga xamante ni yow mënoo koo faj aussi nga leeral ko mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, bëgg a ñëw ci yow, teel a xam li nga xamante ni moom nga mën ak li nga xamante ni moom nga xaw a tële. Ñetti point yooyu bëggoon naa aussi nga ñëw ci. Ñu njëkk ci numéro de téléphone bi ak
Numéro de téléphone bi ak fu ñu lay fekk ku la soxla.
Waaw, numéro téléphone bi moom 77 la. 421 28 27. Bu fekkee ci Tigo bi la, 76 141 54 18. Ñaari numéro yi dañ koy wuyoo, ñeent la, waaye def naa bu ñu joxee ñaari dina doy. Ba ca dooli ko nag fii ci ñun na Touba mooy sunu dëkk. Fa la ñu dëkk. Ci fi ñuy wax arrêt Kër Ridial, foofu lañ dëkk, muy boo rombee brigade bu bees bi. Ablaye Wade sax am na fa kër goo xam ne àggagul. Waaw, Ablaye Wade daanaka dañoo jàkkaarloo. Maanaam bu dee Touba la, foofu la ñuy nekk. Bu dee fii ci Dakar dañuy nekk Guédiawaye, arrêt Dial Mbaye. Bu dee Asalem dañuy nekk itam Asalem 1 ci wetu raay bi noonu, ci ku ñuy wax Mamor Mbaye moo ñuy dalal foofu. Lu jëpp foofu la ñuy nekk. Maanaam bu nekk daal ci biir réew mi ñaare ñetti barab yi moo gën a fës ci barab yi ñuy nekk. Waaw, ñaare ñu nekk Mbour, ku ñuy wax kër Soxna Maam Jaara Jeng, Touba kër Samba. Waaye daal ñetti barab yi moom moo ëpp lu ñuy nekk. Waaw, ci wet googu.
Ku la woole ci numéro yi daal dana xam foo nekk.
Waaw, numéro yi ku ñu ci woo dana xam fu mu nekk.
Waaw, ci wàllu feebar yim la wax, comme yi nga xam ne nii nit ñi nga xam ñooy seetaan mbokk internet yi mën a xam ne Baye Fall Diop mi ñu jëm, feebar yi Tey buñ fa demee dana faju wala yii moom du mën a?
Waaw, ci wàllu feebar yi moom, wax dëgg Yàlla, comme ni ma la ko waxee, am na loo xam ne wax dëgg Yàlla du lu ñuy jàll ci média, waaye ñaar itam ñu am yoo xam ne daanaka li ñu tuddee polyvalent loolu lay doon, day bëri lu mën a faj. Loolu nag wax yëfi biir la, yëfi biir la. Comme yi ñu ci mën a fësal nag mooy ki nga xam ne ndax fi ne jamono ji ñu bare bari, wax dëgg Yàlla, siti ñoo leen di yàqal, ñii wàllu hémorroïde, ñii nangam, ñii wàllu ay nama bal àndandoo. Waaw, yooyu yëpp nag wax dëgg Yàlla dañ ciy yëngatu, yooyu yëpp dañ ciy yëngatu. Boo fekkee nag jaam bi dafa ñëw wax nu tawat joo xam ne lii moom bokkut ci sunub liggéey, ndax du ñu faj dof, loolu moom bokku ci li ñuy liggéey wax dëgg Yàlla. Waaye ci wàllum faj moom bëri na ci lu ñu yëngu. Am na nag loo xam ne wax dëgg Yàlla duñu ko engagé bu fekkee du lu ñu war a liggéey, ndax it suñu borom moom maanaam loolu ñu naan fa'aalu limaa yurid, mooy may ku ko neex, mooy def lu ko neex. Ñii da leen a may lii, ñii mu xañ leen lii. Waaye li ñu mën a wax daal mën koo fësal mooy su ci Yàlla andee comme ci mën a doon, ndax comme ni ma jiitee rek suñu xaar ni ma tijjee waxtaan wi, ñun daa am lu ñu tënk muy ndigal. Ndigal loolu nag fii ak ñu ngi koy am rek du ñu ragal dara ci lu baax, ndax wax dëgg Yàlla am na ñoom dañuy ñu ngi dëddale, ñii ñu ngi def leneen, waaye ñun am na loolu sañuñu ko. Ndax la tax sañuñu ko mooy fii may wax yow suñu kilifa mi ñuy dégg suñu kàddu, nga xam ne lu baax daal ci leen di yëngu. Bu fekkee ki nga xam ne daa bëgg wàllu bayre, bayre ci yaramam, moo xam bayre place lu mu ci mën a doon, mën nañ cee jëflante bu soobee Sëñ Tuubaa ba mu am ci ndam incha Allah taala. Maanaam lépp lu mu doon ci liggéey loo xam ne lu Yàlla gërëm la, moom taxaw nañ ci liggéey ci loola incha Allah taala. Waaye nag lépp loo xamante ne bii moom lu Yàlla gërëmut la, kooku moom jëru sax mu ni sees, ndax loolu duñ ci yëngu. Waaw, loolu lañ ci mën a leer bu baax a baax.
Numéro yi jàll na. Léegi looy tàggoo ak gan ñaan ngay may mbokk internet yi?
Waaw, moom da xanaa di ñaan gi moom, ginnaaw ñun ay murid lañ, li ñuy wax mooy bésub Sëñ Tuubaa bi jub si di màggal Tuubaa, Sëñ Xaadim, dañuy ñaan jekk ko bu baax a baax a baax a baax. Koo xam ne daal daana ci rey ay ganaar wala xar ren, maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal sama bopp, yaa dem ba di ci defar ay nag wala ay gëléem ci doole Sëñ Tuubaa mi ni yaakaar. Di ñaan bis bi daal yaa nañ ko jekk lool. Maa ngi koy ñaanal sama mbokki murid yëpp. Di nuyuwaat bu baax sunu sëriñ bi Sëñ Mbàkke Fall moom Sëñ Gunda, di siyaar waa Daaru Xafoor gépp, di nuyu Sëñ Abo miit ma nga xam ne moom la àndal tey di def émission bi. Maa ngi koy nuyu bu baax, mu doon ku baax moom itam. Di leen siyaare bu baax a baax. Di nuyu itam Sëñ Mbay mi nga xam ne mooy borom makkaan mi itam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di taxalu foofu rek ba ci kanam ba xam.
Baax na. Kon mbokk yi internet yi, ki ñu seet si woon mooy Baye Fall Diome, di fajkatu cosaan, di ñaankat boo xam ne nii géejawaay ci loxoom la ko téye, àdduna bépp da wut si ko. Képp koo xam ne nii bëgg nga loo xam ne nii lu baax la rek, na nga jël numéro am, incha Allah da ngeen ko am ci barre internet pour Univers Info TV. Danañ amaat ak moom yeneen émission bu soobee Yàlla. Baye Fall Diome mi ngi noonu, moom lañ leen andiloon. Ñu demaat ba beneen rek incha Allah, ñu dikkaat bu soobee Yàlla. Yàlla baax na, jërëjëf.